Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ku rey nit te tey ko, nañu ko rey. Loolu rek mu gàtt na. Alxuraan ju ne fàng la, amul taawil, amul leneen. Waaye atte bi boo koy déglu sax jooy da lay bëgg a jàpp wala nga bëgg a gàddaay, gannaaw mënoo koo dindi. Koo xam ne génn na pistolet ci misaal, ñëpp gis ko mun a tëf nit ki ne këpp, duñ ne ka ko rey, dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey. Atte bu nar a dëng nga noonu. Wala mu génn paaka, ñëpp gis ko, mu rey ko ba noppi taxaw fa yor paaka bi ne moom moo ko rey, waaye buñ koy nett dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey, kiñ jàpp ne moo ko rey. Nga xam ne kiñ ciy déglu ay waxam muy jodd bi, jodd mooy attekat bi. Kooka ñi ciy déglu ay waxam fekkewu ko, ñi ko fekke moom seeni wax doyut, waaye ki fekkewut dégg moo ëpp, moo gën a doy. Foofu it am njàngat mu xóot a ngi fi. Buñ tuuree bëtub nit, nañ tuur bëtub kooka. Bu dee ndeyjoor, ñu tëj bëtub ndeyjooram, bu dee càmmooñ, ñu tëj bëtub càmmooñ ba mu tojal waaja. Su dee toj bakkan, ñu toj bakkan kooka. Su dee damm bëñ, ñu damm bëñam. Gaañ-gaañ bu ci nekk nag na muy toll. Bu dee rey am na diye, diye mooy enquête bi lislaam di def door a rey. Gaañu gaañu it bu ci nekk am na nu mu tudd, nu muy xóote, bu dee fay fay lu toll noonu. Waaye li ëpp ci fii ki rey, ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg ku rey ñu rey ko te alxuraan la ñuy dund, suñu alal la ñuy jël di ko dundale ki nga xam ne moo rey. Suñu alal lañ koy dundale di ko denc ba mu neex la ñu sànni ko mu dem. Kon ñi nga xam ne dañoo taxaw ne fang ne réew mi du réewum lislaam, bokk yi, maa ngi ñaan ñooñu bu ñu faatoo bu leen kenn defal li ñuy defal nitug lislaam. Laïcité lañu wax ne réew mi moom la, nañ leen yóbbu ca armel laïcité te wut armel laïcité léegi te bàyyil fi jullit yi seeni armel, bàyyi leen fi seen téereb alxuraan bi ñu leen di jàngal. Alxuraan moom ñaari sax boo ko déggee ci rajo sax bu yàggoon ci gannaaw dañ naan ko faatooti, loolu lañ ko tuumaaloon. Waaye alxuraan jooju na ko fi bàyyil jullit yi, ñoo ko moom, bu mu leen tooñ. Nañ ko alxuraan ku ko fi bàyyi da nga ci boole lixlaas, doonte am na ku alko woon ku ne woon lixlaas bokkutoon ci alxuraan, suufa nga ko féete kaw ñuy jàng ay lixlaas yu dul jeex, te bari nañu koy jàng ñoo xam ne dañ ko cay móolu. Moo tax ku tànn wut ngërëmul nit bàyyi fa digal ndiglu suñu borom, Sëñ Tuubaa nee na ab dof nga. Laa taa'ata, xadiisu laa taa'ata lil maxluuqi fi maasiyati alxaaliqi fal mithaqa fii. Am na bëy di ca topp yu bari yoo xam ne loolu rek lay tekki. Yonent bi lay nettali ay wax xam ne bu kenn topp luy neex nit ba mooy ca lu suñu boroom digle woon wala lu suñu boroom teg la tere woon. Moo tax xel yi mat a delloosi. Yàlla mi ngi ñuy wax ne ñiy àtte ak ña ñuy àtte ñépp ñoo bokk fenn fuñ jaar ñëw ci kaw suuf, ñoo bokk benn jaaruwaay bu ñu leen bu ñuy delluwaat. Allahu alladi xalaqakum min dofin, am nañu jàng min daaf. Daaf bu njëkk bi mooy maaun mahin, maaun mahin, thumma jaala naslahu min sulalatin min main mahin. Daaf bi ci topp, summa jaala min baadi quwatin, summa jaala min baadi dofin quwa, mooy fi muy mën a dara, bu tàllalee ab tànk mu tàlli, bu tàllalee loxo mu tàlli, lu ko neex lekk, lu ko neex naan, fu ko neex dem. Summa jaala min baadi quwatin dufan wa shayba. Ba mu yàgg mu doxaat jëm ci ak ndaw. Léegi tey mu tàmbali kaay leen yëkkati ma, doonte ba mu doonee ko ne mënu ko woon a wax, waaye ay jooy la koy junje. Su bëggee lekk, am na ci mag ñoo xam dem nañ bay jooy naan ndax reeroon naa biig. Ñu ne ko làmbal sikkim bi, mu làmb gis na gis cere ji na wax ngeen dëgg de, te fekk mi ngi ci ak suba wala digg ba ci naan ndax reer nañ. Kooku ci ngone la delluwaat. Lu mu defutoon ci lu baax rek weesu na, mënatu ko defati. Moo tax Yàlla ne yaxluqu ma yasha, maanaam lu ci nekk kenn gënu ko ko xam, kenn gënu ko koo yërëm, ndax moo ko bindoon.
Lam ca santaane, suñ ko mënee ñu def ko, suñ ko mënut ñu bàyyil ko ko fa te bàyyil ko ñu ko gëm ñu gëm ko. Yàlla nag ne bu nit jaaree fii mu jaar ba noppi, bis dana ñëw, yuqsimu almujrimuuna ma labithu xayra gayra saa kadalika kaanu yufakuun. Bis dana ñëw, ñépp teew fi kanam suñu boroom, am ñuy waat ne dañuy wax rek, bis ba ak sagut. Wa qaala alladina utu alilma wal imaana laqad labithtum fi kitaabillahi ila yawmi albaath fa hada yawmu albaath walakinakum kuntum la taalamuun. Pouvoir bi ñu la mën a jox ba boo nekkee nañ ko yóbbu kaso, ñu yóbbu kaso léegi, wala nañ ko génne, ñu génne ko léegi, nañ ko teral, ñu teral ko léegi, nañ ko teral, nañ ko teddal, ñu teddal ko léegi. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ci ak jullit yépp. Jamono bi ñu koy naatalal jaxasoo ak kam taseeloon jamono, daf ne man nu may fabe sama mbir di ko wéer ci kuy mën a ko tële. Anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza almasakini. Kooku du wéeruwaay. Bis dana ñëw, malaise mën na koo dal fa mu doon signé, ñu jagat jagate ko, génn ko bureau bu sedd ba, dugal ko ci oto yay yóbbu ñu wéradi. Oto bañ koy dugal nag, ginnaaw bureau bu set la nekkoon, mën naa doon fu wuuteeg fi ñuy dugal ñenn ñi, waaye fenn fee rek dañ koy tëral rek. Su demee ñu summi mbubb yam soloon, ku ne mën naa bokk ñuy summi mbubb yam soloon, fu leen neex ñu teg fa appareil, ba mu yàgg ñu di ko maas courant, ba mu yàgg ñëpp tàllal ay mbagg ak i loxo. Saye saye boo ko déggee, ki ci jëfandiku kenn mënu koo porter plainte fenn, moo ko fi andi woon. Jamono buñ koy waajal nag, wax naa ne kooko su ma see génne ci wala ñam réew mi du réewum jullit wala lislaam day tàddal nit ñi rik, buñ ko sàng mu kaala googu ñuy bind kaaba gi ak la ca aju yeyowu ko. Bu ko fa kenn jàngal lixlaas, bu ko fa kenn defal ci bàmmeelam shaq wala laxd, ndax jote mooy jiitu joote. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.